Diop, jërëjëf.
Mën naa ñibbi.
Ay, tiitoon naa de.
Jërëjëf madame Diop. Aïcha, am na Am na solo.
Ndegam foofu la yem rek baax.
Ma laaj la wala?
Waaw.
Cadre yi nga xam ne ñoo nekk au sein de la
Xel bi moo négligé.
Lépp ci tiit gi la. Tiitaange yaa ngi lii de. Boo tiitee, tu perds les mots.
Waaw, tiit quoi.
Pour leen kuy présenter émission bi, dama immature bu ma mënatuma.
Sérieux?
Cadre yi nekk au sein de l'APR nee nañ acharnement la ci li nga xamante ne moo fi xew. Sànq on a parlé de la justice bi nga xamante ne actuellement mu ngi en marche et que mbir yaa ngi tàmbali nànk-nànk, ñuy gis ñi ñuy woog ñi ñuy convoqué. Nee nañ lii yëpp ci ay ordre Ousmane Sonko la en quelque sorte.
Oui, mooy li ma lay wax rek, ñoom forcément discours boobu rek lañ mën a tenir, mooy jéem a gëmloo nit ñi ne leen li xew nii gis ngeen, comme li ñu doon def ñun, parce que li ñuy wax loolu lay signifier. Mooy li xew nii dictature la. Gis naa seen communiqué bu gudd boobu mel ni livre, ñu ci évoqué ay affaire dictature, régime dictatorial lañ nekk. Xoolal texte.
Communiqué bu APR.
Communiqué bu APR nduróo na un peu ak publication bu Mansour Faye bi. Ku ci bind rek day bind ay page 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 juste pour expliquer benn mbir, mooy ne li xew nii ñoom dañuy fayonte, te boo nee fayonte mooy tooñ amoon na. Di ci gëmloo Sénégalais yi, parce que objectif yëpp loolu la, mooy wax Sénégalais yi ne leen xool leen ñii li ñuy def nii nekkul justice, mais li ñu nekk di def mooy dal ci sunu kaw. Mais le problème lan la? Mooy bu fekkee ne yow askan wi dañoo gëm ne yow dañ lay tooñ, comme ni mu demee woon ci kaw Ousmane Sonko. Nga xam ne maa ngi fàttaliku ko biñ ko ne dañ ko bëggoon arrêté sax wala convoqué sans que ñu lever immunité parlementaire am, mu ne dema mu ne du ma dem te lever wuñu sama immunité parlementaire. Mais Ousmane Sonko ba mu toogee këram ñu bëgg koo xëy jël si, mu woote à la résistance, nit ñi dañoo ñëw wër këram tëj koñ ba suba ba daanaka ngoon, takk der yi mënuñu agsi ci këru Ousmane Sonko ngir jàpp ko. Ba ñu kërti kërtee ba sonn mënuñu si dara, lañ dellu ñu ne waa garaaw, léegi nañ dem lever immunité parlementaire ba pare. Ñu dem lever immunité parlementaire ba pare, mais jamono boobu heure bii ñii fekk na ministre yeeg député yeeg ñëpp ñu nga wër plateau yi toog naan wéy dinañ lever immunité parlementaire am, nangam ak nangam dinañ ko def. Démb rek maa ngi gis benn extrait bu Abdou Mbow, mais loolu bi mu xewee.
Léegi yow lan nga bëgg? Ñu dem wër kër kii?
Ah.
Ñu dem wër kër Farba.
Na woote lool, waaw, na woote lool. Na woote lool.
Ayca.
Na woote lool. Léegi loolu yëpp bi mu amee, ñu lever immunité parlementaire am en mode fast track ci nu mu gën a gaawee. Daal di convoqué Ousmane Sonko, la cay xew-xew ca ba événement wu mars am. Xam nga loolu moo ko may loolu. Mooy askan wi ñoo toog xool ne xam ne kii wax dëgg Yàlla dañ koo tooñ. Mais yow yéen vous voyez la différence, c'est-à-dire kii dañ ko doon bëgg a woo, muy woote résistance, nit ñi ñëw résister ne dañ koo bëgg a faagaagal. Mais yow bu ñu la woowoon tey jii, da ngay gis koo xam ne day dawal sax ñu ne diw lañu. Mais yéen déggoo leen fi koo xam ne bi ñu convoqué Bougane dafa ne ki kan la Bougane, am ku lay woyal yaayee jooy di nga dem.
De dama dafa ne ko buggaa mu ne ko dama wuy ji.
Demal wuyu ji, ngay génn si mbedd mi nit ñi naa la demal wuyu ji. Gis ngeen différence bi, c'est-à-dire kii nit ñi dañ doon taxaw di xeex pour que ñu bañ ko yóbbu wala ñu bañ ko teg loxo. Mais kii da ngay génn si mbedd mi, sénégalais yi naan am na koo xam ne moom la mu wax sañu ma xaa wax. Yàlla nañ la nangam. Mais mu leer la ne ñii sénégalais yi ñoom seen bopp dañoo bëgg yow nga dem rendre compte devant la justice, et loolu mooy def la différence.
Ak waa ji ñaanaloon maître maître maître.
Waxal ci kaw. Nabou, c'est quoi ces histoires? Mais parle fort.
Xajatuma ci réew mi.
Non mais loolu Différence bi en fait loolu la, mooy kee dañ koy convoqué, nit ñi am njàqare génn pare pour ànd ak moom pour que ñu bañ ko faagaagal.
Mooy dem.
Mais yow dañ lay convoqué, nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu doon dawal oto ñu ne leen Farba lañ convoqué, oto mu ngi ci ginnaaw, dañuy wàcc tali bi pousse may la nga jàll.
Waaw.
Parce que dañoo bëgg nga dem wuyu ji. C'est ça la différence. Donc ñooñu nga bëgg leen woo ci ay résistance ak naan kenn du fi résister, da ngay dem wuy ji yoon ba coow du am, dara du am, embouteillage du am benn commerce.
Mais bu ñu décidé résister nag? Wala yow da nga jàpp ne ñoom bariwuñu?
Dañoo mën xam nga Résister dafa laaj légitimité. Mais boo amul légitimité mënoo résister. Sama genre gi sama Man nan laa mën a ruubee dëkk bi?
Ak mbooloo. Ak mbooloo mbooloo.
Amoo mbooloo.
Ñu dëgër xeere.
Kon da ngeen bëgg a wax bariwuñu.
Benn, mais kan mooy dem sacrifier wu ci loo xam ne du dëgg? Xam nga am na loo xam ne dëgg rek ko mën, mooy nga woote mbir, nit pare ñëw pour joxe bakkanam. C'est-à-dire dañuy xëy suba ñu ne téye nañ Ousmane Sonko, yëngu-yëngu yu tàmbali, nga jox ba benn heure ñu naan diw ak diw ak diw ñàkk nañ seen bakkan ci mbedd mi.
Te pendant bi ngay waxee ne Momo
Mais bu fekkee ci 34% yi des, wax dëgg Yàlla.
Loolu ñoom moomuñu ko, bul jaawalee foofu.
Non, bu fekkee dañ cee am wàll biñ ci am, bu ñu génnee barikat mën na am.
Waa léegi ma ne, balaa ngay egg ci barricade bi.
Waaw.
Pour nga ne nit pare Bakkanam wadd ci.
Waaw.
Ci manifestation yi. Xam moom laa la wax, ñoom boobu ñoom ñi ngi blow. Nit ñi ñi ngi xeex. Ñun boobu ñi ngi nit ñaa ngi résister. Ñun sax dañ doon résister waale. Ndax ñoom, xam nga, ñoom ñemewuñ résister parce que ñu bari dañu xaw a seen dënn attanu lacrymogène. Léegi nit dee. Exemple mooy gën a jël mooy Centenaire. Ki ñu fa tiire bal mu dee. Ay ndaw yëkkati ko. Di ko tegi ji nele. Pour ambulance ñëw jël si ko. Ñeneen dem eggali. Pour ne Ousmane Sonko nañ ko génnee section de recherche gendarmerie bu mu nekk wala ñoom ñu dugg. Loolu kenn moo koy am ci Sénégal, muy Ousmane Sonko. Amul keneen. Mënul nekk. Xanaa ñu àbb booy yi.
Kon bokk defe naa mbir mi jarul muy compliqué. Ce qui va se passer mooy.
Bu leen neexee marche de.
Ñoom ñëpp, oui, bien sûr, bu ñu amee autorisation pour marche, mais bu leen neexee dox ba
Mën nañu yegle.
Place
Loolu problème.
Bu ñu bëggee taxaw takk seeni morceau yi, mën nañ ko def.
Kenn du leen ko bañal, kenn du leen ko bañal. Mais ce qui est sûr mooy kuñ ci convoqué di nga wuyu ji, te gëm naa ne aljuma suba incha Allah.
Vendredi tous les dangers.
Waaw, dinañu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom.
Namm naa
ci war a convoqué, kuñ ci war a convoqué dinañ la convoqué. Et li ngeen di wax dem dafa am solo de.
Dakar Dem Dikk bind communiqué.
Billaay.
Sama doom ji bind communiqué ne ko suba bu ñëw.
Waaw.
Bébé Nabou ñu ne ko doo jàngi suba.
Oui.
Bébé Nabou moom dara
Banque yi tëj.
Banque yi tëj. Yaa ngi understand. Jakarta yi ñu naan Déedéet, déglu ma.
barricade seen bopp.
Préfet génne communiqué ne essence.
Waaw.
À partir de heure bii.
Ak moto.
Kenn du ko jaay ci butéel. Yooyu dafa xeere. Waaye dootu amati.
Bébé Nabou dara du ko teree dem ndax événement yi fekk na ko mu mën wax. Bu ñu sànnee lacrymogène mu naan xale bi def ci siwo bi. Ci balcon bi, defal siwo bi. Pare naan ma defal ma karité turandoo defal.
Non, loolu gars yi ñemewuñu ko. Dëgg rek moo mun loolu.
Madame Fall, maa ngi lay nuyu. Li ngay préparé loolu jar a préparé.
Réew mi kenn moom. Ayca, ci ñi naan acharnement la ci waa APR ak Mansour Faye mi ngi ne moom tiitul ndax dafa tiit ci réew mi nga xamante ne daanaka dañuy dem ci mbirum fayantoo te xaaruñ ko woon ci nguur gu bees bu toog.
Te seeni tànk aussi. Mansour Faye moom Moom sax xamul lu ko dal. Xam nga, Mansour Faye, c'est le seul bi nga xamante ni kenn tàppaasu ko te moom mu ngi wokkaate rek pour ñu tàpp ko. Mansour Faye, depuis le début, kenn tàppaasu ko ci lenn te moom mu ngi wokkaate pour ñu tàpp ko. Xam nga ndax ma wax la lool? Vous vous rappelez, yàggul dara ñu xëy bés rek gis mu bind ci post Facebook am naan xaw ma je suis en train de xaw ma dem fan ak fan ak fan, loo xam ne kenn laaju ko ko benn. Tey ñu déggaat ko muy naan non, damaa tiit ak tiituma. Mais en vrai, parlons même pas de l'État du Sénégal, mais allons à Saint-Louis, nañu waxtaan ak ndar-ndar yi, moom mi nga xamante ni moo fa nekkoon nekk seen édile. Mais tey Mansour Faye, ñaata mbir moo am foofu ca Saint-Louis te waa Saint-Louis ñu koy revendiquer? Demoon nañu Guet Ndar. Waa Guet Ndar lan la ñu wax ci kii di Mansour Faye, ngoone?
Gas Salvador, maa ngi koy nuyu.
Ah, demoon nañ fa Guet Ndar, foo xamante ni tey jii nii mën naa ni je sais pas, village traditionnel la biir Saint-Louis. Mais kilifa boo ci waxal la lay njëkk a wax: Yàlla nañu Yàlla àtteeg Mansour Faye, ndax daf leen def loo xam ne duñ ko fàtte abadan daay man, muy seen affaire u jàkk yooyu noonu. Mais loolu yëpp sax sori na. Mais tey yàggul dara, je pense am na kenn kuñ.